Ali, ginnaaw ba ko baayam bëggee faat ndax
Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Foogoon ne deful xelam ci jàng mi ba tax mu boole leen kook sàmmkat mi doon seen dëkkandoo ngir mu faat ko. Mu ngay dox te xamul fu mu jëm, ànd ak ñaari paa yum dajaloon. Dox te xamul fu mu jëm, donte ci yoon wi kër gu njëkk dal, góor gi ko moom Ali tax na mu sàmm alalam ndax kàllaama xaj yim mën a firi. Waaye ci yoon wi tamit moom Ali kàllaama mbott yim mën a firi tax na ñaareelu kër giñ dal doomu góor gi leen fa dalaloon mënaat génne ay kàddu ci gémmiñam ginnaaw bu mu toogee ay at doonoon ku luu. Si noonu ñaari paa yee ngi dox woyal seen tukki. Ali nga ànd ak ñoom, waaye duwaat dara lu am solo lu xew ci yoon wi. Dox bi yàgg nag lool, waaye bañ yeggee ci dëkk buñ doon jëm te ñaari paa yi fa lañ dëkk, si lañ déggee ne buur bi fa newoon génn na àdduna. Ñaari paa yi dem fekki seeni moroom, maanaam magu dëkk bi, toog waxtaan ngir xool kan lañ war a fal ku bees. Ali moom mi yoonam newul woon ci mbir moomu ne xaaral mu dugg ci àll bi doxantu tuuti. Si la gisee njanaaw yi, maanaam picc yi nekkoon ci àll bi yépp taxaw ci kaw garab yi doon am lu ñuy waxtaanee. Lim dégg picc yi di ngungunee nag jaaxal ko lool, waaye waxul kenn lenn. Ci guddi gi magu dëkk bi yépp toog di waxtaan. Ñaari paa yim ànduloon ci tukki mi te mën a seede xam-xam bi mu am tàmbalee waxtaan ak moom. Kenn ki na ko: Ali, man de xam naa ne buñ ma falee buur, yow laay def sama premier ministre donte gone nga, ndax xam-xam bi ne ci yow yéem na ma lool. Keneen ki daal na ko: ah, man sax loolu laa doon xalaat. Buñ ma falee buur de, yow laay def sama conseiller donte xale nga, ndax am nga xitma macha Allah te sa loxo set na. Ali moom ba léegi tontuwu leen ci loolu, dafa rey rek noppi, yëngal bopp bi na tekk xam lim xam. Si ëllëg sa waa dëkk bi ñëpp daja war a def seeni débat déeb ngir tuuru dëkk bi tànn ku war a doon seen buur. Ali ngi woon ci mbooloo mi. Bañ defee lu ñuy def ba noppi la am niir gu wàccee ci kaw asamaan say romb ñëpp ñëw ba ci Ali tiim ko. Mbetteel, waa dëkk bi ñëpp tiit, waa ñu sukkal ko, nangul ko te xam ne moom la tuur yi tànn ngir mu doon seen buur. Ali moom mbir moomu du dara lu ko ci bert, ndax picc yi waxoon nañ ko li nar a xew fan ci ginnaaw. Bàyyi fan weesoo, laata ñu ko sang ci seen xàmb yi ñaanal ko ngir nguuram yàgg, si la amee benn waay ju gane si dëkk bi doon wut si ñaan di sàkku ndimbal. Te waay jooju du kenn ku dul pàppay Ali, moom mi ko bëggoon faat. Bum ñëwee ba gis ak magu dëkk bi, ñu dalal ko, mu xamal leen ni rëccoon koy bëgg a rey ndax dafa faat doomam ci lu dul topp nafsam. Soxnam miseer ko, xol bu metti jàpp ko bu mu génn ci àdduna. Jëf jooju mu jëf lay tuub, bëggoon ko ko ñaanal, moo waral mu ñëw ci dëkk bi, ndax yàgg naa dégg ni seen buur ci xitmaam toujours lañ koy tànnee. Bañ ko dégloo mu wax ba noppi, lañ ko jël yabal ci kanamu ku ñu waaj fal buur. Ali ba seen ñeenti bët yi dajee bu mu leer ko ni Ali mooy buuru dëkk bi, mu tiit foog ni day digal ñu rey ko, waaye déedéet, da ko dalal, déglu ko, dog koy xamal ne lii moo ne woon destin am, ndax bu dul woon moom baayam doxalin jum doxalee noonu, moom du nekk ci place jum nekk nii. Benn regret kay dong la am ci mbir mi, mooy lu yaayam dul fekkee mëninam, daal di koy kott ci ay loxoom ne ko jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Woowaa dëkk bi yépp ci penc ma moom Ali xamal leen ni nii dafa tuuti ci jiite réewu lëmb. Si la falay papaam teg ko palaasam, bàyyi ko mu diri ci dëkk bi. Ba 15 ans rombee ci bopp nguur gi, papa ji génn àdduna, fekk Ali toll ci digg ndawam, jëlaat place bi, toog ci bopp nguur gi, tàmbalee doxal réew mi ci anam yu rafet a rafet. Na waajur yi bàyyi xel ci seen bëgg-bëgg doom yi te jàppale leen si bu dee du lu bon. Yenn saa yi nga bëggal sa doom dara, Yàlla bëggal ko la ca des, waaye ala kulli xaali li Yàlla bëgg mooy am, te sax mooy li gën ci moom. Incroyable histoire.